Ci internet Mak TV Sénégal, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ñu amaat mbégte àndaat ak yéen comme niñ koy faral di amalee bés bu jot rek. Ñu fas yéene na dëgtal xabaar yi. La ca gën a fës, dañ koy tàmbalee nag ak coowal Adji Sarr Ousmane Sonko. Ndiki démb, xam ngeen lañ doon déglu ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye, ka ko doon déglu nag nekk doyen des juges. Ndiki démb foofee nga xamante ni mooy ca tribunal, moom nag mu daal di koy déglu daanaka lu tollook 8 heures de temps. Moom Ndeye Khady Ndiaye sax àndoon ak ki nga xamante ni moo di avocat am. Boobee nag audition ndikki tey, journal yu bëri daat koy xëyee. Moom nag Ndeye Khady Ndiaye, ca journal yi sax ñu si daal di liir ni moom moomee lépp lu nga xamante ni daal dañ ko doon teg ci deram lu tolloog rek atu Yàlla, moom nag da ko rek daal di weddi ba set. Loolee nag taxoon sax ñu daal di koy placé sous contrôle judiciaire. Moom Khady Ndiaye nag daanaka la mu waxoon daaw, ndikki ren ji moom la waxaat ndikki démb foofee nga xamante ni mooy ca kanamu doyen des juges ba. Moom Ndeye Khady Ndiaye yamu ca, ndax kat daat nay setal li nga xamante ni moo di deru Ousmane Sonko, ndax kat daat nay xam ne ni loolee nga xamante ni daal moom lañ koy kii di Adji Sarr di ko jiñ, moom leer na kon rek dara amu ca. Moom yamu ca, ndax kat bu ñu sukkandikoo ci journal bii di Les Échos, moom Ndeye Khady Ndiaye am na yeneen personnalité yoo xamante ni moom daat nay cité seen tur ca kanamu doyen des juges, daal di xamal ni rek moom moomee lañ ko doon fay lu tolloog ay millions pour rek mu daal di yàq deru ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, pour rek ñu gën kaa mën a dugal ca boobee coow. Loole nag kii di Ndeye Khady Ndiaye moom daal na koy avoué ca kanamu doyen des juges ba, daal di cité li nga xamante ni moo di turu personnalité yooyu nga xamante ni ñoo ko doon proposé lii di ay millions pour rek mu daal di yàq deru kii di Ousmane Sonko. Moom ki nga xamante ni nag moo di kii di jëkkër ja, moom nga xamante ni rek dañ ko waroon déglu en tant que témoin, ndiki tey jii sax ci àllarba gi lañ ko war a rek daal di déglu foofe nga xamante ni mooy ca kanamu doyen des juges. Ci wàllum justice sax la ñuy desandi ba tey, wax nag ci beneen coow bu dox ci diggante ki nga xamante ni moo di Mamadou Diop, ñu gën kaa xamee ci Diop Iseg, ak ki nga xamante ni rek moo di soxnaam sa woon di Aïssatou Seydi. Moom nag ñu ngi ñuy daal di xamal ni ki nga xamante ni moo di Aïssatou Seydi nag moom dañ ko rek daal di dóor benn mandat de dépôt ndikki rek démb. Loolee nag la ko waral moo di rek benn plainte moo xamante ni kii di Diop Iseg amuloon na ko, daal di koy teg ci ndoddam, gannaaw boo xamante ni rek dafa daal di jàpp ni kii nga xamante ni daal moo di soxnaam soosé dafa doon rek daal di xam ne ni moom moomee day rek moo nekk sax lii di président wu boobee institut, maanaam directrice générale boobee institut. Ba tax na rek loolee taxoon ba ki nga xamante ni rek moo di Diop Iseg daal di koy rek porte plainte. Plainte boobee nag daanaka ndiki démb ba tax ñu daal di koy yóbbu ca prison ba, daal di koy dóor li nga xamante ni moo di rek mandat de dépôt. Boobay xibaar sax ñoo ngi ko jëlee suñu confrères yi nga xamante ni ñoo di waa TFM. Moom sax ba ci tey ba bopp loolee sax li gën a tax ki nga xamante ni moo di Diop Iseg daal di koy gis mooy que ni kii di Aïssatou Seydi da ko rek posté woon ab statut ci li nga xamante ni moo di téléphone portable. Ñu des ba tey rek ci xibaar yi, wax nag ci lu soxal opération bi nga xamante ni ñii di militaires yi ñoo ngi koy amal fële nga xamante ni rek mooy ca Casamance, ca fi nga xamante ni rek mooy Sindian. Loolee nag gannaaw boo nga xamante ni ñoo ngi ko dooroon daanaka le 22 mars bii rek ñu génn, boobee ba tey nag ñi nga xamante ni rek ñoo di waa DIRPA ndiki démb nag lañ si rek doog a addu, daal di xamle boobee opération rek fa mu daal di toll. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ca seen communiqué boobee, ñu daal di xamle ni sax ñoom loolee ñoo ngi ko rek daal di door gannaaw ba nga xamante ni ñoo ngi leen doon xamal ni ñii di rebelle yi nag dañoo am ay activités yoo nga xamante ni ñoo ngi koy amal foofee ca Nord Sindian. Bon, mais bokk na ci li nga xamante rek moo di sàcc ay garab, di ko dagg, di koy jaay, waaye it di nga xamante ni mooy ay activité de banditisme, waaye nag ak ay li nga xamante ni rek moo di dagg, maanaam di bay foofee nga xamante ni mooy ca dëkk ba lii di yamba, di ko fa rek daal di jaay. Loolee nag moo taxoon ñu doon di door boobee opération. Opération boobee nag gannaaw ba mu dooree, bu ñu sukkandikoo ci diir ba mu ngi daal di xam ne nag daanaka ay base yu bëri yoo xamante ni daal lii di rebelle yi amoon nañ ko, daat nañ si teg loxo. Waaye sax bu nekkee ni ñoo ngi daal di xam ne ni am na it benn soldat boo xamante ni bokk na si ñoom bu rek daal di ñàkk bakkanam, waaye nag am na lu tolloog 8 soldat yoo xamante ni ñoom nag am nañ si ay gaañu gaañu ndaw. Ca communiqué ba ba tey ñu si daal di xam ne it am na si ñi nga xamante ni ñoo di rebelle yi ñoom it ñoo xamante ni daal nañ leen faat, waaye it am na ñoo xamante ni ñoom it dañoo mujjee rek daal di ñam seen tànk daal di daw. Te ca Casamance sax la ñuy desandi ba tey, wax nag ci beneen attaque moo xamante ni daal nañ koy nemmeeku gannaaw rek bi nga xamante ni moom moo amoon ndiki démb ca suba. Am na it ñu ngi daal di xamal ni am na it beneen attaque moo xamante ni mu ngi am ca route nationale numéro 4 ba ci booru fi ñuy wax rek Badiouréh.
Loolee nag soriwul dara ak li nga xamante ni moom la attaque boobee foofee nga xamante ni fa la attaque bi amee woon. Loolee nag ñu njortee si nag ñi ko def moo di ñi nga xamante rek ñoo di waa mouvement MFDC. Loolee nag bu ñu sukkandikoo ca xabaar yi nga xamante ni jëlee nañ ko suñu confrères yi di waa RFM, ñoom nag ñu ngi daal di xamal ni boobee attaque nag kii nga xamante ne rek moo di Landing Missane Seck, ñu gën kaa xamee ci kilifa, nekk activiste fii ci biir Sénégal. Moom nag ñu ngi daal di xamal ni moom ak soxnaam ak rek ki nga xamante ni moo di doomam dañoo rek daal di bokk ca yooyee victime. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ca xabaar yi nga xamante ni jëlee nañ ko sa sunu confrères yi, kookee na nga xamante ni moo di membre mouvement Y'en a marre boobee ak doomam, daanaka ay blessures yu ndaw lañ si rek daal di jëlee. Heureusement nag amul kenn koo xamante ni moom daan na si rek daal di ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ba tey ca xabaar yi, boobee attaque nag mu nga am ca boori 7 heures du matin, gannaaw nag ba nga xamante ni ñoom seen oto boobee daal nay subir ay tir, maanaam ay sommation yoo xamante ni daal daanaka ci seen oto yooyu lañ ko rek daal di jëm la jagleel. Gannaaw nag ba nga xamante ni loolee am na, ñu am si ñu nemmeeku si nag ñoo xamante ni am nañ ay gaañu gaañu, bokk si kookee nga xamante ni moo di kilifa ak doomam bu jigéen boobee. Kenn ki nga xamante ni nag bokkoon na ca yooyee boobee oto nag, moom muy témoin, daal di xam ne ni lu tolloog 10 doomu aadama nag ñoom ñoo taxawoon seen kanam di tiire seen oto boobee. Waaye bu ñu sukkandikoo ba tey ci xabaar yi nga xamante ni am nañ ko nag, ñi nga xamante ni ñoo di l'armée ba daal dañoo daw directement daal di dem foofee nga xamante ni mooy ca lieu ba boobee attaque daal di am. Gannaaw boo nga xamante ni nag benn ca victime yi daal day dem ca foofee nga xamante ni mooy ca gendarmerie bu Bignona, daal fay amal li nga xamante ni rek moo di déposition yi, maanaam daal di leen xamal ni rek loolee daal dañ koy subir ca boobee site. Xibaar yi ñu daal di koy jeexalee nag ak lu tiis lu nga xamante ni nag boo moytul dana dal yenn suñu ay doomu réew ya nekk fële ca bitim réew. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne rek ñoo di waa Horizon Sans Frontières, ñoom nag ñu ngi daal di xam ne ni loo moytul nag fii ak ay fan rek nañ daal di expulsé lu toll ay doomu Sénégal yoo nga xamante ni ñu nga nekk foofee nga xamante ne rek mooy ca Europe. Baax na ba tax na daal bu ñu sukkandikoo ba tey ci ñi nga xamante ne rek ñoo di waa Horizon Sans Frontières, ñu ngi daal di xam ne nag toll nañ ci lu tollook 20 doomu aadama, doomu Sénégal yoo nga xamante ni dañoo nekk foofee nga xamante ni mooy ca Europe, ñoo xamante ni daal boo moytul fii ak ay fan rek nañ leen daal di andi fii ci biir Sénégal. Ñuy daal di xamal ni sax ca ñooñee daanaka 10 yi ñu nga nekk fële nga xamante ni mooy ca Allemagne, yeneen yi nekk fa ca Espagne. Ba tax na moom ñu ngi daal di xamal ne nag am na benn vol spécial boo xamante ni daanaka jëlal nañ leen ko ba doo moytul daal fii ak rek tey jii wala sax suba nañ leen rek daal di andiwaat fii nga xamante ni daal mooy ci biir Sénégal. Loolee nag mooy ndar kepp xabaar yi tey, leen jox dig daje ëllëg ak yeneen i xibaar seen chaîne YouTube bi di Mak TV Sénégal, te leen wax toujours bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche de notification bi pour ngeen di mën a am suñu ay vidéo au temps réel.